Moo jur yaayu sëñ Abbas. Moo tax quartier bi mu dëkk ci ngi Guet Ndar lañ ko tudde ba léegi.
Te mbokkam la, cousin la.
Te mbokkam la teg ci. Léegi nag sëñ Daara Mayoro moomu ñu tudde woon nag Maam Mayoro, bi Maam Mayoro Sàll nag xeemee mais bu dugg ci tariqa Cheikh, sëriñam boobu ñuy wax Mayoro ñang génn àdduna. Waaye sëriñu Mayoro ñang mi ngi dund di Alaaji Madu Wàdd. Mu ni man comme sama sëriñ ki ko joxoon tariqaa ngi dund ba léegi, xaaral ma dem beesali yi kóllëre gi. Ci la dem nag ngi jaayanteeg Alaaji Amadou Wàdd.
Te Alaaji Amadou Wàdd wali yu kaamil la.
Wali yu kaamil, te nekkoon na ci wali yi nga xam ni Yàlla mayoon na ko muy gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo jur sëñ Dam Wàdd.
Mooy jur sëñ Dam Wàdd mi nga xam ne moo jur Xalifa Wàdd, bàyyi Alaaji Maalik, maître As Malick Wàdd.
Ak Haj Malick Wàdd.
Waaw.
Maître Haj Malick Wàdd.
Soxna Fatou Wàdd.
Sunu xarit.
Ak Dam Wàdd ñoo bokk ndey ak baay.
Mais sëñ Amadou Wàdd moo jur yaay sëñ Abbas.
Sëñ, waaw, Alaaji Amadou Wàdd moo jur soxna Fatou Wàdd.
Soxna Fatou Wàdd.
Moomu nag moom ayatun min ayatillah, moom kéemaan la ci kéemaanu Yàlla yi. Gis nga sëñ Abbas radiallahu taala anhu, Yàlla nañu Yàlla baal ci wax ji, bu ko Mayoro Sàll jurul woon muy sëriñ ci wàllu ndeyam, waaye bu ko soxna Fatou Wàdd jurul woon muy sëriñ ci wàllu baayam.
Ci wàllu baayam.
Min jihati ummihi wa abihi, dafa juddoo ci néegu leer. Maam Mayoro nag ñëw jaayanteeg Alaaji Madu Wàdd, daje fa ak Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu. Maam Mayoro di jàmbaar.
Moom Mayoro Sàll.
Yàlla teel koo may muy gisanteeg yonent Yàlla Muhammad ci lu dul nelaw, yaqzatan laa manaaman. Yàlla may ko xam-xamu miraas, nga xam ni léeg-léeg bu daan dem ci dëkk day toog ni diw, yow tey boo génnoon àdduna bis sàngam nga génn àdduna, soxna si nekk fi, njaboot gi nekk fi, buñ la doon miraas, kii lii lay am, kii lii lay am, kii lii lay am. Mu ñëwaat ci keneen ni ko yow it diw, bu doon dangaa génn àdduna ñu miraas la, kii lii lay am, kii lii lay am. Waaye maam Alaaji Madu Wàdd nag bi mu gisee jukko ji maam Mayoro Sàll yor, ci la jël nag maam Alaaji Malick. Maam Alaaji Malick da daan ñëw ngiig lu bare, ndax Seydi Alaaji Madu Wàdd matoon na ko wayjur, mu sopp maam Alaaji Madu Wàdd di fa jël njaboot gi mu amit ci njàmbur. Maam Alaaji Madu Wàdd moo ko jël teg ko ci loxo Seex Seydi Alxaaji Malick, ni leen Malick Faa Wàdd mii day ndaw la, waaye man Alaaji Madu Wàdd bu ma delluwaatoon di wut sëriñ danaa ànd ak moom, ndax ku ànd ak moom mu àggale la ci Yàlla. Loolu bi mu amee, maam Mayoro Sàll nag, soxna Fatou Wàdd moomu di doomu Alaaji Madu Wàdd, bi maam Alaaji Madu Wàdd nekkee ngiig, maam Mayoro Sàll di fa ñëw ba Yàlla li mu war a dogal mu dogal ko. Mais maam Alaaji Madu Wàdd dafa ni woon sama doom ji di soxna Fatou Wàdd, dama koy dencal sama jarbaat bu jàngi Saalum muy Lay Siise. Yaayu Lay Siise ak Alaaji Madu Wàdd, Xarjata Wàdd, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye bi maam Mayoro bëggee sunuy nopp ñu jox ko soxna Fatou Wàdd pour mu ne soxnaam bu jëkk ba, Alaaji Madu Wàdd dafa gàntu woon. Waaye mu gis yonent Yàlla Muhammad, mu ni ko may ko sa doom ji, dina la ci amal doom joo xam ni àdduna daañu xam mooy kan.
Allahu akbar.
Mu jël soxna Fatou Wàdd jox ko maam Mayoro Sall. Kan mooy soxna Fatou Wàdd? Mooy jigéen ju daan def 20 000 salaatul fatihi par jour.
Yaay sëñ Abbas.
Yaayu sëñ Abbas.
Radiyallahu taala anhu.
La jëkk sëñ Abbas di gane àdduna. Waaye Pape, lenn moo yéeme. Bi Yàlla dogalee maam Alaaji Amadou Wàdd def loolu, sëy bi am, maam Fatou Wàdd am doom muy góor, maam Alaaji maam Mayoro Sall tudde ko Seydi Hadji Malick, mu génn àdduna.
Kon maam Mayoro Sall taawam.
Maam Alaaji Malick la ko tudde, déglul.
Seydi Hadji Malick.
Mu génn àdduna. Mu amaat beneen doom, mu tudde ko maam Alaaji Malick, mu génn àdduna. Maam Mayoro Sall ni kër gi bu fi Malick daagul kenn du fi daagu.
Kon tudde na Seydi Hadji Malick ñaari doom.
Ñeenteelu doomam mooy bàyyi sëñ Maodo Sall, ma yàlla na Yàlla yokku leeram. Ji jële naa ko ci lamiñu Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, sëtam boobu. Mu amaat doom, mu tudde ko ko, mu génn àdduna. Mu ni kër gi bu fi Malick daawul kenn du fi daagu. Kon danga naan bu fekkoon doomam yépp dañoo gaañu ba ci sëñ Abbas, kon sëñ Abbas du tudd Abbas. Waaye booba Yàlla am na lu mu préparé. Sëñ Abbas moo mën a nga may laaj askanam. Mayoro Sall moomu, Gumba Sall la baayam tudd. Gumba Sall, Pape, gàmmu Louga kër Alaaji Mujib daan nga ca ñëw.
Maa koy firi.
Ba léegi di ca waxtaan.
Maa ko firi gàmmu gu
May nuyu ñoom sëñ Aline Diop ak Pape Diop ak famille bépp.
Sëñ Aline Diop nu ngi koy nuyu.
Est-ce que xam nga ni maam Galaay mi jur baayu Alaaji Mujib, moo Gumba Sall mi jur baayu sëñ Abbas, seen ñaari yaayee bokk ndey ak baay.
Farma Saw ak Jale Saw la.
Macha Allah.
Jale Saw moo jur Gumba Sàll. Gumba Sàll, Farma Saw jur Galaay Jóob. Galaay moo àndoon ak Cheikh Umar ca jihaad ja. Maam Cheikh Umar, maam Galaay jur maam Haadi, mu jur Alaaji mu jur. Maam Gumba Sàll nag, ki ko jur Galaay la tudd. Galaay maa jaara, maa jaara ki ko jur Maxtaar la tudd. Maxtaar ma yuga, ma yuga Maxtaar maya ma Maxtaar Mayaasin a ko jur. Mayaasin Aliyun Lam Toora Samba Umaane. Samba Umaane, Muusa moo ko jur. Kan moo jur Muusa? Birum. Birum Poola ko jur. Maakam moo jur kooku. Daat moo ko jur, ibnu Uqbata ibnu Naafi. Maami sëñ Abbas, Uqba ibnu Abdul Qays moo ko jur. Abdul Laqiit, Abdul Qays Laqiit a ko jur. Aamir moo jur Laqiit. Umayata moo jur, Umayata moo jur Aamir. Léegi bi loolu amee, Darib moo jur Umaya, Xaaris moo ko jur. Fihr moo jur Xaaris, Nadir, Kinaanata, Xuzaymata, Mudrikata, Ilias, Mudar, Nizar, Muat, Adnaan.
Mais kon daal sëñ Abbas, boo toppee askanam.
Askanam.
Da ngay dem ba ci Seydina Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay dem ba ci Seydina Muhammad. Kon Pape Cheikh, kii mooy wàllu askanam.
Waaw, njudd bi.
Mais Eli Bani Ashahid maamam la ci Fuuta. Moo tax ñu naan Sàll ma yoro Lamtoor a Gédé. Faatumata Wàdd mi yaayam, Alaaji Amadu Wàdd jur ko. Noonu la nekk moom it ci néegu xam-xam. Kon tey boo may laaj Sëñ Abbas fan la bokk, cosaanoo Njaambur, dëkk bu ñuy wax Njagu Rëy, waaye ganee àdduna Ngiig. La tax mu ganee àdduna Ngiig, sëriñu baayam kaka mayoon werd Ngiig la dëkk, di Alaaji Amadu Wàdd. Moom moo ñëw jaayanteeg Alaaji Amadu Wàdd ba Alaaji Amadu Wàdd gis ko muy jàmbaar lool, am fit lool, muy Maam Mayoro Sàll, di boroom xam-xam, am cër, jël ko jox ko soxna Fatou Wade mi nga xam ni mooy jigéen ju man góor, ndax 20 000 salaatul fatih la daan liggéey.
Mais am na lu la Alaaj Papa laaj léegi. Def naa déggoo ko, mooy juddu gi.
Waaw.
Mawliduhu si sëñ Abbas, wax nga nu askanam, mais gane àddina.
Waaw, sëñ Abbas mooy juróom-ñaareelu doomu yaayam.
Waaw, gane àddina gën a xam am na kéemtaan bu ci am.
Waaw, ndax sëñ Abbas kéemtaan dëgg doy na ci mu gane àdduna, am ay mag, papaam ni damay barkeelu ci faqihul umma Abdullahi ibnu Abbas, ish qarnan wa allim uttaawil. Yonent bi loolu la ko ñaawaloon. Papaam ni dama ciy barkeelu, mais yaayam dafa bëggoon Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaayam moo ko daanu boowe Muhammad Abbas. Waaye kéemaan am na. Donte nag ci télé lañ ne sama baay nettali ma. Seydi Hadji Malick ñëw na ngi. Am na sax ñu koy nettali naan Maam Alaaji Malick teg na kaasu kafe, maam Sëñ Abbas nekk xale bu ndaw, raam naan kaas bi. Waaye am na nag leneen loo xam ni moo gën a leerit. Def nañu genn ñaan di ko ñaanal keneen ku dul Sëñ Abbas ci këll, mu nekk xale bu ndaw, raam ko, jël kël bi yëkkati naan. Seydi Hadji Malick ni bàyyi leen ko, chance am la.
Ci ay kéemtaan.
Ay kéemtaan.
Ci ay kéemtaanam.
Barakallah.
Macha
Waaye nag nekkoon na ci ay kéemtaanam moom bi mu ganee àdduna di jàng, donte dinaa ci ñëw ca kanam. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy ci sëñ Abbas. Waaye Pap, jigéen juy def 20 000 salaatul fatixi par jour. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Benn ngoog nga koy def 20 000 fois par jour. Yaayu sëñ Abbas doon na ko def, te sëñ Abbas booba ganeegul àdduna.
Ci Yàlla.
Bi mu demee ba màggat sax wàññi ko 6 000 la ci wàññi, di def 14 000. Kon kooku ci kooku la sëñ Abbas jóge ci wàllu ndey. Góor gii daan gis yonent bi ci lu dul nelaw, di borom xam-xam, di borom cër, fa la sëñ Abbas cosaanoo ci wàllu baay. Waaye sëñ Abbas daal ay mbiram ci wàllu juddoom noonu, loolu ayatun min ayatillah.
Barakallah, Alaaj Papa, bismillah.
Nee na wax nañu sàkkal wax ngiij.
Waaw.
Ak ci dëkk yooyu. Ma jàngee ci yéen ni Yàlla moom fu amul dara du fa def dara sax moom ci boppam.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu cosaan, maanaam li mu def ngiij.
Waaw.
Ndax baayam sa sancul ngiij.
Ma ngoog.
Ah, waaye tey boo déggee boo nee ngiij Fall, sa xel dem ci Mama Yoro Sall. Mais boo nee ngiij Fall jamono, sa xel dem ci nag Sëriñ Abbas.
Xam nga Pape.
Na ma ko dundalee moom Sëriñ Abbas.
Xam nga Pape.
Ak it relation digganteem ak sëriñ yi nekkoon ci biir réew Ak njàng mi, waaw, Sëriñ Abbas.
ak njàng mi. Pape Cheikh, bi may jëkk a ñëw TFM, kii moo ma dal, Eva Tra invité ma, ma ñëw fekk ko mu def yeewu leen génn, mi ngi sañ sa sol benn chemise noir et blanc karo. Ma ni ko man de invité Eva Tra la, man la Imam Dieye. Mu ne mu ci yitte daal di may jël ni eh yóbbu leen Imam Dieye salle d'attente. Boobu laa ko jàppoon. Cheikh Ahmed Tidiane sama doom 6 mois la am, sooy def émission yeewu leen day jàkkaarloo yow rek di ree. Ma ni kii te ngeen ko yóbbu ci Pape Cheikh Diallo.
Wallaay.
Xoolal Pape Hann, Sëñ Abbas la uldu faafaa waxoon Seydi Xaaji Malick: walakinaha saara madinata malikin wa ma malikun ila karimul madaini. Seydi Xaaji Malick sancul Tiwaawan.
Déedéet.
Li mu dund ci àdduna, dund ko Tiwaawan.
Déedéet.
Njaareem gii ñuy wax, Cheikh Ahmad Bamba sanc ko. Waa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, est-ce que moo sanc Fass?
Déedéet.
Bi muy ñëw Fass am na 63 ans.
Góor yàlla yaa ngoogu.
Seydina Muhammad à l'âge de 53 ans la ko yàlla ni ko demal Médine, 450 kilomètres. Sëñ Abbas sancul ngi, baayam juddoowul ngi, maamam juddoowul ngi, maamam sancul ngi. 1796 lañu sanc ngi. Waa faale na ko sanc ma yoro ndaa kebe fekk fa benn famille ñangeen. Sëñ Abbas dem ba ku tudd ngi ni ngiigu sëñ Abbas.